Ñu lay déglu. Nga bëgg askan wi ñàkku, demal nga joxe exemple sëñ Babacar Sy ba. Exemple sëñ Babacar Sy mooy lan? Tubaab bi daa ñëw di day ñàkk askan wi, askan wi ni du ñàkk, tubaab bi ni ku ñàkkuwul mu rey la. Keroog ba ñëwee informé ko Serigne Babacar Sy laa la wax, Serigne Babacar Sy dafa ñëw aj loxo bi, yëkkati loxo bi, wax ko ba sa épaule ba, ba sa kaw a kaw sa mbagg ma, ñu ñàkk ko mu génn, jël loxo taf ci wëtteen wi, taalibe yi gis ko xam ni kii ñàkku na, tubaab bi woo leen ñoom ñëpp ñu dem ñàkku ji. Kon Macky Sall
Obrigado.
Waaw, kon léegi li may wax mooy Macky Sall, yow boo bëggee vacciner askanu Sénégal, bëgg leen a indil ay problème, mooy na nga ànd ak sëriñ si nga ñàkku, Marème ñàkku, Amadou Sall ñàkku, sa député yi nga xam ne tey ñoo la yombalal loi bi pour nga bëgg a yéeg ci askanu Sénégal teg leen tànk, député yooyu nan ñàkku. Dama ni yéen laayeen yi laay waxal, sëy naa laay, yow mi nga xam ne foo toog man maay taawu xalifa bi, maay taawu xale bi. Dama ne Abdoulaye Diouf Sarr de ab taalibe la ci yéen, te Abdoulaye Diouf Sarr mooy ministre de la santé. Kon na ngeen wax ak Abdoulaye Diouf Sarr laa la wax. Te képp koo xam ne tey jii nii maanaam nar lan leen a vacciné, na kilifa yi vacciné wu ba pare. Man loolu laay wax, activistes yi loolu la ñuy wax, ñi nga xam ne ñoo leen di xeexal di leen revendiquer li nga xam ne tey jii mooy sunu intérêt ñun ñëpp, loolu la ñuy wax. Ma ne képp ku ñëw laa la wax bëgg leen a vacciné wu, na vacciné wu. Képp koo xam ne dafa ñëw bëgg a vacciner askanu Sénégal, na vacciné wu. Parce que fii réew mi toll, fii jàngoro ji toll, fii jafe-jafe yi toll tey jii nii, maanaam ñoom ñoo war a jiitu ci mbir mi. Tá bon, ñoom ñoo war a jiitu ci mbir mi, parce que réew mi toll na foo xam ne tey ñun askan wi waruñoo nangu ñu ñëw bëgg ñoo rey. Parce que vaccin yii bu ngeen ko gisee, nouvel ordre mondial bi nga xam ne tey Bill Gates mu ngi ko doon wax ak Macky Sall daal taxaw di wax nouvel ordre mondial, di wax ay affaire de guerre. Macky Sall koy geeral, Macky Sall askan wi la bëgg a geeral. Nan la bëgg a geer ak askan wi? Mooy bëgg nañoo def loo xam ne tey jii nii maanaam amul lenn luy baax ci as tudd bon Vila Cristina para amanhã 4:15 de tarde. Maa ngi jéggalu, may leen ma tuuti rek, une minute. Parce que vaccin yi li ci nekk waxuñu ko. Macky Sall na vacciné ak njabootam. Macky Sall na vacciné Marème Faye mais nga xam ne dafa perte réseau. Marème Faye Sall, est-ce que xam ngeen ni dafa dof? Marème Faye Sall, est-ce que xam ngeen ni dafa dof? Ma joxati leen beneen information. Idrissa Seck laa lay wax. Idrissa Seck dafa am problème, dafa feebar, dafa am problème mu bopp.